Leen yéen ñëpp alhamdulillah.
Yéen ñëpp bàyyi nee nañ wax alhamdulilahi rabbil alamin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبع هداهم إلى يوم الدين. ورضي الله عن خليفته وسبته بالعباس مولانا أحمد بن محمد التجاني، ورضا الله أتم عن وارثهما حقا بلا نزاع، سعادة الأنام وبركة الأنام، صاحب الفيدة الربانية مولانا الحاج إبراهيم ابن الحاج عبد الله الكولخي التجاني السالمي. Mbokk yi ñu déglu, ñoo ngi leen di wax asalaamaaleykum beneen yoon, di leen di nuyu, di leen di ziyaara ci bés yu màgg yi nga xamante ni ñu ngi ci, rawatina ci weeru rajab bi nga xamante ni ci lañ nekk. Rajab nekk weer bu am solo, nekk weer gu barke, weer boo xamante ni góor Yàlla yu bari ci lañ juddu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama si la ko Yàlla rañaane, mu jóge ko ci Màkka dem ba ci boromam, Yàlla jox ko fa julli. Suñu sëriñ Mawlaaya Cheikh Baye Tuuti almarhum doon na wax ne Cheikh Ibrahim munta juddu lu dul ci weeru rajab, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci rajab la ko Yàlla rañaane, mu jóge ko fii dem ci boromam. Ne ki nga xamante ni moom la Yàlla di war a préparer nag pour muy rañaanee jaam yi ñu jëm ci seen borom, ci weer boobu kase ci la war a judd. Cheikh Ibrahim juddu ci weer boobu muy weeru rajab te ñu nekk ci. Ñu ngi ñaan Yàlla lépp luñ ci def ci lu baax Yàlla nangul ñu ko, ndax nag Yàlla moom ay fanam, moom moom ay weeram, moom moom ay atam, waaye am na yum gënal ci yenn yi ci biir. Ñun ñëpp xam nañ ne bésu àjjuma mooy sang bés yi, mooy sang bés yi. Seydul ayaam mooy àjjuma. Ñun ñëpp xam nañ ne bés yi ci at yi bi ci gën mooy yawmul arafa. Dégg nga, kon ci weer yi tamit, weer yi bi ci gën, am na ñu ne weeru koor moo gën ci weer yi, am na ñu wax beneen weer, waaye lu ci mënta am rek mooy ne Yàlla léeg-léeg dafay gënal mbir ci lenn ca la fay xew. Yàlla wax na ci alquran ne tilka rusul fadalna baaduhum ala baadin, yeneen yi Yàlla moo leen gënal ñenn ci ñenn ñi. Kon tey suñu waxtaan ci Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane yi nga xam ne ñu ngi ko bëgg a continuer. Keroog jàngoon nañ juddam ak askanam, waxtaan ci askanam, waxtaan ci juddam. Askan boobu nga xamante ne waxoon nañ la keroog ne la askan la bu jokkalu ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñëpp nekk ay sharif. Cheikh Ahmad Tidiane tey dinañ jàng juddam, dinañ jàng kon jàngam, jàngab Cheikh Ahmad Tidiane. Ku nekk xam na ne Cheikh Ahmad Tidiane moo wax ne iza sami'tum anni shay'an fa zinnuhu bi mizani shar'i fa ma waafaqa fa xuzuuhu wa ma xaalafa fatrukuuhu. Su ngeen déggee ci man lenn ne man maa ko wax, mu ne na ngeen ko peser ci baskilu shariatu, sharia al islami. Bu fekkee ne dëppoo na ak sharia na ngeen ko jël, bu fekkee dafa uute ak shariatu na ngeen ko bàyyi. Suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim bi muy commentaire ci wax ji dafa wax ne tariqa tijaaniya, wax ji day tekki ne tariqa tijaaniya tariqa jàng la, yoonu jàng la. Te loolu lu wér la, ndax képp koo xam ne yaa ngi ci tijaan Képp ku nekk ci tariqa tijaaniya wala ñi ëpp ñu jàpp ci tariqa tijaaniya xam nañ ne ay ponkal lañ woon, ay jànkal lañ woon, ay boroom xam-xam lañ woon ci fànn yépp nag, rawatina ci alquran, rawatina ci sunna annabawiya. Waxu Cheikh Ahmad Tidiane bi daf ñuy renvoyer ñu xam ne Mawlana Cheikh lépp lum wax ak lépp lum jëf dafa basé wu ci charia al islamiyya. Amut lenn wala dara loo xamante ni jëf na ko wala mu wax ko mu ñàkk basé wu ci tariqa tijaan, mu ñàkk basé wu ci charia al islamiyya. Ñoom seen jëf yépp ak seen wax yépp ci loolu dong ci lay basé wu. Amul lenn loo xamante ni wax nañ ko mu nekk lu ñu sos ci charia al islamiyya. Lu ko ko may dafa jàng, ràññee, dafa xam, dafa topp Yàlla, Yàlla xamal ko xam-xam yoo xamante ni ci taqwallahi kese ci lañ koy jëlee, comme keroog nuñ ko waxee woon. Yàlla moo wax ne wattaqullaha wa yuallimukumullah, ragal leen Yàlla, Yàlla xamal leen. Dégg nga, ku nekk xam na ne Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane xutbu la, ku nekk xam na ni xutbul fard la, ku nekk xam na ne moom mooy xaamilul xilaafatul uzma, xilaafatul uzma bi ñuy wax moom moo ko yenu. Ku nekk xam na ne moom mooy xaamilul xilaafatul mutlaqa, xilaafatul mutlaqa bi ñuy wax moom moo ko yenu. Ku nekk xam na ne moom mooy boroom xatmiya, ku nekk xam na ne moom mooy boroom katmiya. Kon maqaama yi yépp ñu wax ci wilaayatu Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane yi daf cee toog. Moo taxoon mu wax ne zaatuhu, yaani sallallahu alayhi wa sallam, wa zaati ka haataani, fa ashaara ila sababatihi wa wustaahu. Dafa toog benn bés mu ne jëmmu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sama jëmm dafa mel ni ñaari ña toogoon si jotaaya. Mu ne dafa juñu baaraamu ndey bi ak baaraamu sànneykaay. Waaw, mooy ñaari baaraam yi deen yi rek, baaraamu ndey yi la ak baaraamu sànneykaay, mu juñu leen ñoom ñaar. Mu wax, mu teg ci ne fa zaatuhu sallallahu alayhi wa sallam tamuddu jami al anbiyaai wal mursalin wa zaati tamuddu jami al awliyaai. Mu ne jëmm yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy tëbb mboolem yenent yi ak ñuñ yónni ñi, sama jëmm man mooy tëbb mboolem waliyu Yàlla yi. Wax ji ku nekkut Cheikh Ahmad Tidiane sañu koo wax. Loolu nag lu xóot la, kenn mënu koo expliquer, waaye mën nañ la see junj loolu dong. Cheikh Ibrahim waxoon na ne ci moom ne tadahara fihi aljaddu waljaddu mazharun li rabbi ila arsi ni'mal wala. Cheikh Ahmad Tidiane Yàlla moo toog ba mu neex ko rek mu xamante ni Yàlla moom mooy fa'aalun lima yurid, mu def mu feeñu def mazhar, yenent bi nekk mazharul ilahi, Yàlla jox ko lim koy jox ci gàttal. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla toog te Yàlla mooy fa'aalun lima yurid, ba mu ko neex rek li nekkoon ci yenent bi Yàlla am ju jox ci Cheikh Ahmad Tidiane, Yàlla jox ci Cheikh Ahmad Tidiane. Moo tax tadaharal fihi al-jaddu wal jaddu mazharun li rabbi ilahi al-arsi ni'mal wala. Cheikh Ahmad Tidiane jàng na, boo demee ci Mawlana Cheikh Ibrahim ci téereem bi bu jaamiu ci Hamze bi nga xamante ni dund Cheikh Ahmad Tidiane la fa def, la fa jàngale, moo ngi wax ne xaafizu dikri wa wasta saabii aamin an suyuxin min dunihim kuramaau summa taaqat nafsu limaami ilmin yaa laha himmatun lahu aliyaau wa rawaa an mabruka bacda ulumin summa rabbi a'taa lahu ma yashaau gaada cheikhi buxuura kulla ulumin kalla an darki shaabihi alulamaau.
Aalimun maqul al-ulumi wa manqulan wa yufti fi qalbihi adwaau shaagilan nafsahu bi taati mawlan naasitan fi l-ibadati al-a'daau. Mu ne Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu, bi mu amee juróom-ñaari at, bi mu amee juróom-ñaari at ci la mokkal alquranul karim. Fii doomu aadama di commencé pour jàng, Mawlaana Cheikh Ahmad Tidiane moom ci foofu la mokkalee alquranul karim, mokkal ko mokkal gu wér. Kan mooy sëriñam? Kan moo ko jàngal alquranul karim? Kan kooku nu mu tuddoon? Kooku muy tudd Muhammad ibnul Hamawi Tijaani. Muhammad ibnul Hamawi Tijaani mi moom moo jàngal Cheikh Ahmad Tidiane alquranul karim. Muhammad ibnul Hamawi Tijaani mi kan moo ko jàngal? Ki ko jàngal mu ngi tudd Isa bu Ukaz, Isa bu Ukaz al-Madawi Tijaani. Dégg nga? Kon Cheikh Ahmad Tidiane mu ngi jàng alquran ci Muhammad ibnul Hamawi Tijaani. Muhammad mi ki ko jàngal mu ngi tudd Isa bu Ukaz al-Madawi Tijaani. Isa bu Ukaz Madawi Tijaani bi dafa toog bés mu wax ne mu dafa toog bés mu gént Yàlla. Dégg, dakara annahu ra'a rabbal izzati fi nnawmi wa qaraa alayhi alquran bi riwayati Warsh an-Nafi min awwalihi ila axirihi fa qaala lahu rabbuhu hakaza unzila. Dégg nga, bés dafa toog moom Isa bu Ukaz mu gént boromam, gént Yàlla. Bi mu ko géntee mu gis boromam ci nelawam, mooy def ko gént rek, mu jàngal ko alquran. Dégg nga, Isa bu Ukaz jàng alquran ci commencement ba ci fin bi. Yàlla wax ko ne ko comme nii laa ko wàccee, comme nii laa ko wàccee. Dégg. Kon ci gàttal, Isa bu Ukaz góor la woon boo xamante ni boroom xam-xam la woon, yemu ci woon waaye ku sell la woon, yemu ci woon waaye ci góor Yàlla yi ci la bokkoon. Kon Cheikh Ahmad Tidiane jàng na alquran, mokkal ko bi mu am juróom-ñaari at. Xam nga alquranu karim mboolem fànn xam-xam yi ñu ngi ci, bépp fànn xam-xam rek mu ngi ci alquran. Lépp loo soxla mu ngi ci biir, lépp loo soxla mu ngi ci biir, lépp kalaamullaahi la boo xamante ni waxu Yàlla la boo xamante ni bàyyiwut lenn. Képp kenn ci jullit ñi war koo fonk, war ko fonk, war koo jàng, war a yittewoo pour xam ko, war a yittewoo pour jëfee la nekk ci biir alquran. Ñi nga loolu suñ ko defoon, benn problème du am ci àdduna bi, benn problème du am ci àdduna bi. Waaye doomu aadama yi dañ fee bàyyi li Yàlla teg mu nekk qaida pour seen dund, ñiy andi seen xalaatu bopp, ci la problème judd. Kon alquraanu karim mooy solution bi, waaye mooy cosaanu bépp xam-xam, mooy cosaanu bépp xam-xam. Cheikh Ahmad Tidiane bi mu jàng alquran mokkal ko, yemut ci loolu dong, waaye dafa dem jàng xeetu xam-xam yi nga xamante ni mu ngi ballee ci alquran, mu ngi ballee ci alquranu karim, lu mel ni fiqh ak lu mel ni fiqh ak lu demee noonu. Ñu ne ginnaaw bu mokkale alquran, papam mooy Muhammad jox na ko benn sëriñ bu tudd Mabruk Ibnu Buafiyal Manawi Tijani. Kooku moo ko jàngal Muxtasar Xalil, muy Xalil, Cheikhul Xalil, ak téere bi ñu tuddee Risala ak Muqaddima ak Ibnu Rushd ak Axdari. Ne Mubarak, ñu ne Mabruk mi Moo jàngal Cheikh Ahmad Tidiane téere yi. Téere yi kon Cheikh Ahmad Tidiane moo ngi ko jàngee ci Mabruk. Téere yi benn bu ci nekk téere fiq la, bu ci nekk fiq la, waaye ci fiqu Imam Malik. Waaye Seydina Cheikh ak yitteem bu kawe ak góorgóorlam, ndax yitte lépp loo xamante ni doomu aadama bi àgg na fa, yitte moo ko fa àggal. Mawlana Cheikh dafay wax ne himmatul insaani qaahiratun ala jamiil akwaani. Yitte doomu aadama moo not mboolem kawnu bi. Yitte doomu aadama moo not mboolem kawnu bi. Doomu aadama bi lépp loo nekk boo ci defee yitte dinga ci àgg, rawatina ci xam-xam, rawatina ci jub, rawatina ci lépp lu kawe. Mawlana Cheikh Ibrahim day wax ne nit ku nekk commencé na loo xamante ni ci lu baax, bu ko àggale woon ñëpp dégg ko, waaye dafay commencé lenn ci àgg mu bàyyi ko. Te bokk na ci lu gën a dimbali Mawlana Cheikh mooy lépp lum commencé ci lu baax daf koy àggali. Kon suñu bëggee àgg ci lu kawe, suñu bëggee àgg ci lépp loo xamante ni lu ñu jëmale kanam la, nañ yokk suñu yitte. Suñ ko defee rek dinañ xam ne Yàlla moom lépp lu mu amee jox na ko, lépp lu mu yore rek daf koo maye. Yàlla lépp lu mu yore doo yewu ko lenn, pour jaami kese la. Moom sax moo wax ne ad'uuni astajib lakum, ñaan leen ma, su ngeen ma ñaanee ma may leen, su ngeen ma ñaanee ma may leen. Ad'uuni astajib lakum, tegu ci benn condition. Kon nañ ko ñaan, waaye nañuy def yitte pour lañ koy ñaan ñu jéem pour àgg ci loolu, ndax am na ci mbir yi yoo xamante ni yitte dong moo fa mën àggale nit ki. Xam nga ngay toog fii na dinaa xam te duma jàng, loolu ay caaxaan dong la. Dina am alal te duma liggéey, ay caaxaan dong la. Luñ xam ñun mooy dangay jàng soog am xam-xam, dangay am alal soog a liggéey, dangay liggéey kon soog am alal. Dégg nga wilaayatu tamit dangay jaamu Yàlla, Yàlla may la ko. Wilaayatu dangay jaamu Yàlla, Yàlla may la ko. Mawlana Cheikh Ibrahim, xam nga wax nañ sànq ne wax na ne Cheikh Ahmad Tidiane am na xam-xam boo xamante ni xam-xam bu ñuy jàng la ak xam-xam boo xamante ni xam-xam la bu Yàlla di mayee ci leer, muy ilmu laduni. Am na ñaar yépp, am na ñaar yépp. Moo tax sooy jàng taarixam ci ginnaaw jàng, dañ lay wax ne la ginnaaw ba mu jàngee, Cheikh Ahmad Tidiane daf doon góorgóorlu ci jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu metti ci la nekkoon. Yàlla ginnaaw loolu mu may ko lim koy may, ndax wax nañ sànq ne Yàlla moo wax ne wattaqullaha wa yuallimukumullah, ragal leen Yàlla, Yàlla xamal leen. Te xam-xam boobu noonu moom la ñu waxoon keroog ne mooy al maarifa al qalbiya, wala nga ne mooy ilmu ladunni, wala nga ne mooy ilhaamu rabbaani. Boo ko ci tuddee ci ñett yooyu rek baax na, te mooy xam-xam bi gën a wér, mooy xam-xam bi gën a wér. Te boo xamee Mawlana Cheikh da ngay xam ne loo dong la war a am, moom loo dong la war a am. Lu tax? Parce que mujaddid la, xaamilu sharia al islaamiya la, mooy ki nga xamante ni dafa war a ñëw pour beesalaat diine. Bu ñu waxee mujaddid nag, Mawlana Cheikh wax na ci waxam ne, te boroom xam-xam yi bari wax ko, mooy al mujaddid la yati bi diinin jadid walakin bi fahmin jadidin. Mujaddid andiwul diine bu bees, diine islam moo fi nekk. Inna diina inda llahi al islam.
Diin islam googu man na al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la Yàlla mujjee yónni. Waaye Saïd Ramadanul Buuti day wax ne, mu ne al aalimu nabiyun walakin lam yuuxa ilay. Mu ne boroom xam-xam mu ne yenent la. Lu tax mu wax loolu? Parce que mission bu yenent yore woon, boroom xam-xam yi tamit mission boobu lañ yore. Moo tax mu wax ne nabi la. Waaye nag lam yuuxa ilay, parce que mooy mu ne kenn wax yiwu ko. Parce que lan li tax mooy ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy mujjëg yenent yi, mooy mujjëg yenent yi. Kon Cheikh Ahmad Tidiane mujaddid la, Yàlla daf ko préparé pour mu beesal diine bi. Ne te loolu dinañ ci gën a xuus incha allah bu neex Yàlla buñ tolloo ci buntam. Boo demee ci Jawaahirul Maani dañuy gis Mawlana Cheikh xeetu xam-xam yi muy wax foofu ci ay laaj, ci ay tontu, ci ay déggin ci yenn xadis, ci ay déggin ci ayatul Quran, déggin boo xamante ni li jiitu moom amul kenn ku am déggin yu mel noonu. Lu jiitu moom déggin yooyu mu doon wax amul kenn ku am loolu. Loolu dinañ ko defal buntu spécial ci suñu waxtaan incha allahu taala, buñ Yàlla mayee tal ak wér-gu-yaram ak gudd fan. Mawlana Cheikh dund na ak ay waajuram 16 at, 16 ans, 16 at. Te keroog waxoon nañ ne ay waajuram ñoo, papam ak yaayam ñoo génn àdduna ci même bés, ci atu 1166, muy am 1166. Boobu Cheikh Ahmad Tidiane moo ngi am 16 at. Waaye ñoom laataa ñuy génn àdduna, bi Cheikh Ahmad Tidiane amee 15 ans ci lañ ko takkaloon soxna. Cheikh Ahmad Tidiane am 15 ans takk soxna, ay waajuram takkal ko soxna. Waaye da ngay gis ne yitte Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane bi mu bëggee uti xam-xam, bi mu bëggee dugg ci yoonu góor Yàlla yi, dafa bàyyi soxnaam, fase ko, ne ko li may ut ci Yàlla amaguma ko, te xam naa ne suñu àndee man ak yow li war lépp suñu diggante duma la ko matal, kon maa ngi lay yeewi, su ko defee man ma dem uuti li nga xamante ni moom laa bëgg ci Yàlla, mooy maqaamaat yu kawe yi nga xamante ni Cheikh Ahmad Tidiane am na ko te góor Yàlla yi bari junj ko laata muy ñëw, mooy xeetu xam-xam ci zaahir ak ci baatin yi nga xamante ni Mawlana Cheikh junj na ko te mu jëriñ mboolem doom aadama yi. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla ci barke Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane, Yàlla tëbbuñu ci géejam ñuy am ci xam-xam yooyu, waaye njub googu tamit ñu nekk ci, ragal Yàlla googu tamit ñu nekk ci, waaye Yàlla gën ñoo sàmm, gën ñoo sàmmal suñu diine, gën ñoo sàmmal suñu tariqa tijaniya, gën ñoo sàmmal suñu gëm-gëm ci lépp loo xamante ni suñu boroom wàccee na ko, waaye gën ñoo bëggaloo bépp waliyu Yàlla. Wa ma dalika ala llahi bi azizin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.